Kadi saf sell te wóor.
Arrêt Mère Thiaba remercie ses partenaires.
Modou Gueye, artiste peintre.
Fabi Shop, Sokalima Design.
Are Mère Thiaba fi ndaanaan yi tase, gargot bi xew fi cof yi daje. Mère Thiaba dafa doonu yaayam, bari fee mën togg amul morom, taamu naa kadi ci biir waañam, set na sell naay kadi, loo bëgg mu neex kadi, moo fi gën a wóor kadi taamu naa ko. Are Mère Thiaba moom de jar na taxawaay. Are Mère Thiaba ñëpp ràññe nañ ko. Are Mère Thiaba ñëpp taamu nañ ko. Amul morom.
Ay, yaa mën a dressé table. Fii ngi mel ni àjjana de. Accompagné de café. Et le coude qui glisse. C'est génial.
Bébé, man soo fi ñëwee bay dem sama xol du neex dara. Instant bi wujje bi foogoon naa ne dinaa ko mën a gérer, mais li ma gis nii mënatuma ko.
Yow doo bàyyi li ngay xalaat. Lii c'est très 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 normal. Man su ma fi doon jógee di dem ci njéeme ngay kontaan, boobaa nag ci laay tiit. Lii day wane ni rek danga maa bëgg te Yàlla rek tax, preuve d'amour la. Waaye maa la gën a nopp fuuf. Je t'aime.
Je t'aime aussi.
Te quiero. Mbife.
Waaye yow sax ñun ñaar kat nga gën a bëgg. Eh bébé,
Coroxaan ma si
waaye yow li ma la wax rek jar na ngay coroxaan.
Laaj bay diis.
Waaw
Su ma lay waay wax je t'aime, rabu njéeme yi dañuy ñëw dugg sama xol bi.
Massa.
Di ko bundang.
Massa. C'est bon.
Boo may laaj yi dama tàggu. Yow man xam nga ni njéeme su ma ko gënoon bëgg yow du ma takkal wujju. Ah loolu day xalaat. Ah yow xalaat xel du jëriñ du xalaat. Wujje élection législative la. La majorité l'emporte. Raw gàddu la, ku gën a fees rek yaa nekk ci kanam. Doo ma laaj ku gën a fees. Ah yow xam nga ko.
Kon jeex na, maay sa député.
Député.
Waaw.
Yow yaay député bu mag a mag bi. Muy ma président de l'assemblée.
Déggal lool.
Ñi ci des ñëpp ay plus fort reste lañ. Maa ko wax, j'assume.
Bon, démb bi ngay nelaw, profité naa dem kër mère bi.
Sama kër yaay.
Waaw,
Ah loolu rafet na, loolu moom rafet na moom. Wuu, loolu rafet na.
Xam nga bëgguma di fa gëj.
Yii loolu moom xoolal jarul sax tàggu, rafet na trop.
Mais bi ma demee jéeme laa fa fekk. Mu fasal ma kanamam bi. Fasal kanam goo xamante ne ni man damaa sax tiit.
Njéeme ne dalaa fasal kanam.
Billaahi.
Ak kanam gu ndaw gi. Xam naa kanam gi gën a ndaw. Njéeme na xamul boppam koo fekk mu ne da lay fasal kanam lu mu koy wax.
Loolu dana def.
Si mbaa fasal nga ko sa bos ba mu baax a baax, yeew kook chaîne.
Daa ngay waxal de.
Yeew ko ba mu ne ngodd.
Noor laa ko yóbbu.
Juum nga yóbbu ay noor. Ko yóbbu l'ouest. Fi jant bi di wàccee nga koy yóbbu, nga xam loo teg timis jot sa kanam gi lëndëm ñuul ko. Day saf sàpp, waroo koo may dara.
Dama ne la bu la dara metti. Du loolu rek nga bëgg. Bàyyi ko sama loxo, naa ko safal ba mu saf sàpp.
Sàpp de, man lii moo tax nga dex ma.
Koy waxal ni ñaareel bu féroce bi ngay waxal de.
Loolu rek laa ko bëggee nag.
Bàyyi ma.
Mu jeex tàkk. Acca Poutine. Cum.
Ay.
Guerre bi na saf sàpp.
Waa eggali sa Non, foo ne.
Bul yërëm benn boy Ukraine. Bomb. Deuxième xam ko encore.
National ajaratu mère Thiaba, naka suba si?
Sant Yàlla.
Ay jàmm baax.
Sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Tos.
Yaay, mbaa jàmm la? Brut na de.
Tos, yow li nga def noo ko mënee?
Man mi ay man tos lan la defati yaay, lan laa defati?
Ah ngoon yoo xamoo lan nga defati.
Lan man mi man nag si jàmm laay dox.
Ami moo fi ñëw di si njéeme, ku nekk di tongu sa morom. Ma laaj lan lu xew, ñu ne tas moo ne nañ def nii. Yow yaa bëgg say jabar di xuloo.
Yaay, wóor na Yàlla tiital nga ma. Man pour man lu nekk laa def, pour man lu nekk laa def. Ami mu tongoog njéeme, loolu aw ma ci droit.
Ah, loolu droit la noonu.
Ah, droit la kay. Léegi da ngaa dégg fu sariya tere loolu wala l'islam tere na loolu? Yaay, am na ñoo xamante ni bëgg nañ seeni jabar juboo, loolu ñoom la, waaye man loolu arrangé wu ma. Baatu wolof bu demee ba ni wujjee wujjee mooy nu ñuy wujjee na metti, du loolu la ñu wax, noonu laa ko sentiree tamit.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Sénégal.
Ay man li fu ma koy waxee, man de ba ma juddoo suñu jooni maam Yàlla ba tey nii lii nga wax maa ngi koy soog a dégg tey.
Sénégal métti na nag, Sénégal métti na.
Maa ngi koy soog a dégg de, te dégg ba may soog a dégg du xewee sama biir kër. Yow tas lan la? Du fi am tey, du fi am ëllëg. Tos, yow yaay kan? Yow fan nga toj? Ah, ba nga naan sa ñaari jabar du ñu jubbo pour lan? Yow lépp loo def soo ba ngoon jot rek maa nga ci ñëpp ne nañ maa la yàq. Takk nga aawo mën a baax na, ñaareel mën a patt baax na, loo def rek mën a gong tax rek nga yaakaar na noonu la. Ah, waaye bii moom du jàll, moom du xew fii sama kër. Sa jabar yi nga ne yaa ngi leen ilif ba leen di digal li nga leen di digal, yow sa wàllu bopp man maa la ilif, boole ilif say doo say jabar. Dégg nga loolu ma la wax? Ngoon loolu nga fii nës du fi mas a am. Yow fan nga toj? Ba ngay judd nga fekk sama kër gi si jàmm ak salaam, nga màgg ba tol ni nga tol fekk sama kër gi si jàmm ak salaam. Tas, yow yaay kan? L'islam ba muy wax wujje waxul woon ñuy jël seeni jabar ñuy reyante si kër yi guddeeg bëccëg, du ñu am jàmm, du ñu am salaam. L'islam santaanewul loolu. Xam nga lu bëgg nga def ko sa bopp bi?
Waaw waaw, ay kër gi ngi toj, mer dañ koy yekk lu ne xame.
Dégg nga, ndax man dama laa jur fu ma la war a juree, yar la nag si yoonu siraatal mustaqima.
Yaay, siraatal mustaqim daa mën a weesu nag ma takk sama ñaari jabar teg leen ci code. Mosoo dégg ñu naan sa doom jàdd na gauche wala jàdd na droite, nga war a xam ne maa ngi ci siraatal mustaqim, fi nga ma yaree maa ngi foofu. Mais instant bi da nga commencé dugg ci sujet boo xam ne maîtriser woo ko yaay, te damay bañ nga def erreur. Erreur de conduite laay bañ nga def ko. Sama biir néegu sëy la, man maa xam li may dund ak booy ci biir néeg bi, maa xool jàngat situation bi, xam ni man lii moo ma arrangé, ma ne lii mooy sama stratégie de guerre, nii laa koy mënee. Kon yaay, pour man loolu jarul nga ciy wax di aj sa tension bi fii, xale yi di la dugal ci ay wax yu sew bu ci yow maandu ci neutre ci. Yow xam nga ni man yaa ma jur, fils de mère Thiaba lu ma dugg mun naa ci génn, xam naa ni ma koy gérer. Léegi jikko xool da ngay dal, toogal toogal yaay, bu ñu waxtaan dañ déggoo, bu indee ay wax rek duñ déggoo. Ah, toogal dal jàmm, bu ci xalaat benn coow bu kii, police du ci am yoon, gendarmerie du ci am yoon, samay jabar lañ te maa koy gérer. D'ailleurs sax bonne nouvelle, wutal naa leen ku ci nekk protège dent te wan naa la ni ñu koy takkee. Histoire dina am mais zéro blessé, loolu maa la ko assuré, te ket dinaa ko gérer.
Laa uma xaaral ma rappelé la, xam naa ci man la jëm si nii, dégg nga, coupé coupé coupé.
Njéeme.
Chérie, ñëw nga.
Naa koy Njéeme.
Waaw.
Njéeme, la nga wax sama yaay?
Waxuma ko dara. Ami daal mu fi ñëw ma tey sama bopp.
Ñëw nga téye sa bopp.
Waaw.
Ñàngal nga ko, gérer nga ko.
Waaw.
Waxoo ak moom benn yoon. Très bien, noonu laa ko bëggee. Yow moom yaa ngi déglu ndigal. Njéeme, su ma leen naan ngeen di xëppante asib tuurante diwlin, loolu ay ruube la, jarul muy yegg foofu. Njéeme, damaa bëgg nga vigilante. Njéeme, jigéen waroo wóolu sa wujju ci àddina, loolu mosoo ko gis. Erreur boobu boo ko defee mooy maye nga sa bopp. Reste vigilante, toog ci say garde di ko surveiller. Njéeme, self défense bu ko may dara lu mu baax nga ngeer ko. Njéeme, ami maa ko takk may fanaana moom, dama koo xam. Ami dafa coupable, capable, criminel. Da lay dóor coup boo xamante ni doo ci bàyyi xel, te loolu laa lay bañal. Ndaama da ngay toog say tànk, bu la caxabalee da ngay toog, ndaama nga da lay ëñ, bu la xëccee ba mu jëm taf la ci kawam ba nga yaakaar ni yow la bëgg, mu dóor la caxabal boo xamante ni doo ci bàyyi xel. Loolu laa lay bañal Njéeme. Tranquille, ñaari protège dent laa jëndoon, yow laa jox benn bi. Kon nga war a xam ne man faral laa jàppale ma ngir Yàlla bul perdre ko ma. Njéeme, dama laa fonk te su ma la seetaan ak ami da lay gaañ.
Waaw, bu la dara metti. Waaw, wax ma loolu na moom na moom.
Naa la kay.
Yow nga bàyyi ma fi toujours, neew fi, man may nekk ci
Maa ngi lay woo, maa lay woo 3 heures du matin, jëloo sa téléphone.
Woo ma.
Jël sa téléphone.
Dama jëndal ñunu su nga xam ne sax dinaa fanaan ak moom.
Nunu si ñooy soppaleku faru rab yi di nangu jabaru jàmbur yi, loolu lay bañ garaaw.
Jëndal, damaa wéet fii tamit. Bàyyi li ngay def, xam nga dama laa nam.
Waaw.
Waaw.
Balla.
Madame Ndoye.
Yaa ngi toog?
Naka moom?
Ça va.
Ci waañ wi nga jógee?
Waaw, maa ngi woon ci waañ bi wallaay.
Mais madame Ndoye nag, li ngay togg bëri na de.
Ah.
Kër gi man ak yow ak Dior ñoo fi nekk, yow nga mel ne ku nekk ci événement. Ah, bëri na de.
Balla, sama gardien bi, dama gis ne saa yu ma ko yekkalee, gardien yi ci koñ bi yëpp ci moom la ñuy añ seen. Ndeysaan, dafa yéwén billaay.
Mais nag ci yow la de, li ngay togg neex. Madame Ndoye, da ngaa saf loxo.
Voilà, moo tax nag ma war a togg lu bari comme ça ñëpp xaj ci.
Waaw, lii la ñuy wax, ah, parce que tey jii, comme li may wax rek, am na ay borom doole yoo xamante ne tey jii ñu ngi ci dëkk bi, du ñu nangu sax togg seeni kër ba jànk di ci lekk, waxuma la ak nag ñuy jël di joxe ci biti. Loolu nag bonte la. Tey jii yow, yaakaar naa ne exemple nga ci réew mi, exemple nga ci jigéen ñi nga xamante ne dañuy sëy. Vraiment modèle nga quoi, modèle nga, madame Ndoye. Vraiment.
Joxe lekk moom dafa baax.
Amoo morom de, amoo morom.
Waaye tey de dama la invité sax xarit, surprise nag laa la ko bëggoon defaral sax.
Kan ci?
Mbeng. Ah, lu xew Balla?
Dara madame Ndoye, émotion bi la rek. Parce que xam na gars chauffeur quoi, man en tant que chauffeur nga may defal ay genre surprise yu mel nii, voilà.
Kër gi nga bokk, kër gi nga bokk de.
Mais xam naa du ma ko fi xaar nag quoi, parce que foog ma dem oto bi, foog ma raxas ko parce que dafa xaw a tilim, xam nga, tam monsieur bëggul yooyu quoi.
Xam naa léegi mu yegg si de.
Non, bàyyi ma dem.
Ah, mi ngi noonu, mooy sone noonu, xaaral ma ñëw. Mbeng, egsi egsi, bu si mi sa daal.
Non, non, c'est pas grave.
Egsi ñëwal toog, xam naa dama leen di bàyyi ngeen waxtaan.
Kadi saf sell te wóor.
Are Mère Thiaba fi ndaanaan yi tase, gargot bi xew fi cof yi daje. Mère Thiaba dafa doonu yaayam, bari fee mën togg, amul morom. Taamu naa Kadi ci biir waañam, set na sell naay Kadi, loo bëgg mu neex Kadi moo fi gën a wóor. Kadi taamu naa ko. Are Mère Thiaba moom de jar na taxawaay,